Ay yéen a yées sax bandi.
Déet waaye père, yow itam nag bàyyi na père nag, ñun ay nit yu ba ay.
Non, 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 dafa baaxul. Làmb ji dañ ko war a defar. Dañ ko war a assainir. Mais taxaw di sos, di wax loo xam ne di yàq. Su ngeen gisee site yëpp, bëggatuma cee gis benn. Parce que déjà 17 millions d'habitants, presque 10 millions yëpp am nañu site. Yéen a ëpp seen site yi, ñu ëpp amateurs yi ci biir làmb ji. Yàq làmb ngeen fi nekkee, fees dell ci géew, kenn du leen, kenn mënatu la liggéey.
Père, ñëpp a yàq làmb, ñun ñëpp.
Mais su ngeen jaxasoo, yéen ñëpp benn ngeen léegi, parce que yéen a ko indi xewal ko ba ñëpp seen morom yëpp. Ñaata ngeen? Yéen sax xam ngeen ko, da ngeen a ragal ragalante ci seen biir, parce que posé naa la question léegi, ngay wax ni dañ cee ñemewul a dugg, suñu ci duggee ñu dëkkal nu fu nu dëkkul.
Mais yow mi am nga site.
Waaw, mais man sama site.
Am nga ñaar sax.
Maa ngi ñaar, danaa am sax télévision.
Voilà.
Mais man damaa am support, damaa am support. Dem leen tëggi làmb, dem leen wuti support. Man sama yëf maa ko moom, dama am support man.
Waaw, mais ku nekk amuloo droit ubbi sa média.
Waaw, ngeen ubbi ko, mais ngeen koy def normalement, ngeen réglementé ko. Di jubóole nit ñi, bañ di sosal nit, bañ di jaxase ay nit. Jaxase moo baaxul.
Jaxase baaxul.
Voilà.
Am na solo. Léegi ñu ñëw ci Eumeu Sène Bombardier, foo ci toll?
Waaw, Eumeu Sène Bombardier, ngeen koy laaj makat ma lay ñoom.
Te nag
Yéen a ma gën a xam fi ngeen ci toll, ndax yéen yéenay wër di raasaatu ay information. Yéen a ngi wër di raasaatu information, xam ngeen fi mu toll lépp.
Père, raasaatu nga ko tudde wala sunu liggéey la ñuy def?
Waaw, seen liggéey raasaatu la, raasaatu parce que dafa am ñu ci rax ba nga xam ne ñoo leen di yàqal yéen seen liggéey. Ñi ci rax a bari. Xam nga liggéey dana set ba ci yàgg. Mu bari ñu ci rax ba ñooy loraale far li ñuy wax benn pomme de terre bu nëb mën naa yàq saaku pomme de terre. C'est yéen pomme de terre yu nëb yi dafa bari ci seen yéen. Ñoo nar a yàq pomme de terre yëpp.
Léegi ba tey dinaa continuer ci combat bi. Ah Lamine, defe naa combat Bombardier nee na moom ñu laaj ko makan, mais yow yaa toog nii te yaay boppu Gaston Production ak lu mën a xew. Combat bi gis nañ ne ci côté média boobu ngay wax, da nga changé, rawatina ci côté pay-per-view bi. Loolu di changement boobu.
Waaw, man dama xam nga nag man maa moom sama yëf. Te it damay gëstu, damay bëgg di développé wu, di am di dem. Xam nga Sénégal da daan doxe nii mu daan doxe ba ci yàgg, président bi ñëw indi fi émergence, di émerger jaar beneen yoon. Ku dul gëstu doo xam fu dëkk neexee. Ku dul tukki di gëstu doo xam fu dëkk neexee. Pay-per-view bi muy Buzz Production, ñoom Lamine ñii war noo mën a tëgg combat sax.
Bien sûr.
Di def seen yëfu bopp. Comme ñun tam am nañu droit gëstu, gis ñeneen mu ñu yaakaar ni ñii ñoo nu gën a doy wala ñii ñoo gën a expérimenté. Man na noo juum, mais ñaanuñu Yàlla juum kii fii.
Maanaam ki gëstu nga wax, gëstu nga ba xam ne bii nga war a jël nii muy kii bu bees, label bu bees. Gëstu nga ba xam ne satisfaction bi nga soxla dina la ko indil ci bésu combat bi, incha Allah.
Ñooñu Sénégal la leen jëkk a gëstu sax, parce que El Hadji Man Sénégal a ko xam.
Ci rap.
Ci rap ak ci digital. Digital lañ ko gën a xamee. Yow lan la jëkk a xamee kenn xamu ko. Yaa ngi nii tey da nga amee sa micro rek. Li ñuy wax li nii di bëgg a yàq der. Rap culture la. Non, pardon rek. Rap culture la d'abord. Mais moom ba muy rap itam daf koo boole woon ak gëstu ak jàng. Digital tey mën nga laaj Sénégal gépp, demal CNRA, demal partout, ngeen laaj kan mooy El Hadji Man, wala ngeen laaj ko ñoom Youssou Ndour ak musiciens yi fi nekk yëpp, ku ci ne jaar nga ci moom. Am bac plus six am. Dafa jàng digital, Sénégal gépp xam li mu man. Waaw. Mais bu leen fee seet rek ni rap rap, mais rap ak mbalaxayam. Youssou Ndour a ngi nii, ministre la dafa nekk ministre. Ñeneen ñi, Abdoulaye El Hadji Ndiaye musique la def, doon jaayi kaset ba tey nekk directeur de télévision. Bàyyi leen di jéem a sewal nit ak di jéem a tuutal nit. Loolu noonu seen jikko la, da ngeen koy bàyyi.
Mais père, sewal la wala tamit xam nga ñun alaaji man li nga wax nii ci moom, am na ci loo xam ne xamuñu ko ci, mais man alaaji man ak sama morom yu bari, wax dëgg Yàlla ci rap lañ ko xamee. Bu ñëwee liggéey ci digital tamit dañ koy rafetlu.
Mais rap sax.
Rap itam liggéey bu am solo la.
Rap culture la, rap dafa nekk loo xam ni du ko nekk mën a rap.
Waaw.
Waaw, xoolal Akon ma ca États-Unis.
Akon, waaw.
Milliardaire la. Donc da ngeen di jéem a mel ni ñoom, yéen jéem leen a mel ni ñooñu.
Nga yaakaar newuñu ci yoon wi?
Nii ngeen di commencé, melu leen pour yàq rek, ku yàq doo egg fenn.
Lamine mi nekkul ci yoon bi.
Yéen Lamine na leen tane sax, ndax moom fële ci kaw ga la jóge, boori Louga. Mais mi ngi jéem a avancé.
Père, man Bawol laa jóge. Da nga yaakaar ne Bawol a dàq Louga, Louga dàq Bawol.
15 yoon.
Eh way ndaw, Bawol Bawol.
Ñaari contrat la tegaloon Bombardier, est-ce que pare na pour accompagner ko pour fin de carrière?
Waaw, Abou Ndour nee na ñaari contrat nga tegaloon Bombardier, est-ce que pare nga pour accompagner ko ci fin de carrière bi?
Ah bien sûr, dans la mesure du possible. Bombardier sama mbër la, Bombardier Surtout mbër mu correct la ba pare nag. Suñu xoolee formam, xam ni Bombardier n'est même pas prêt à prendre sa retraite. Nit ku sportif la, dafa gérer carrière am. Ku ko gis le 1er janvier, ku ko seetaan, ku ko gis nii ci préparation ak Eumeu Sène, xam ni kii xamuñu lu Yàlla def, xamuñu kuy daan. Mais mu daan ak mu daanu yëpp, Bombardier war na mën a continuer waat carrière am quelque temps encore, parce que xale yi, jeunes yi fi nekk, moom moo leen ko nekk au point.
Ndax da ngeen a déggoo ci adversaire? Parce que gis na ni wax nañ, moom wax na keroog ni déggoo ngeen ci beneen adversaire, ndax da koy dëgg?
Non, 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 dañuy nu ñu koy waxee di dañuy sabablu rek. Man mbër mu fi nekk damay sabablu pour nga jëm ci kanam. Waaw, mais adversaire kenn mënu ko xam tant que pare wu.
Voilà. Kon waxu ngeen ci benn adversaire yéen ñaar?
Non, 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 adversaire Bombardier xam ne adversaire am, ñi mu war a bëreel xam nañ leen. Waaw.
Ñi mu war a bëreel xam nañ leen. Bu ñu doon xalaat tey, ndax mën na doon ci ñi mu mësoon a bëreel, ay Gris Bordeaux?
Yooyu yëpp mën naa nekk. Yooyu yëpp mën naa nekk, mën naa may Yooyu yëpp mën naa nekk, mais ça dépend aussi ci na ka muy may chance ak lan la ñu mën a apporter, parce que nag Gaston Production du tëb rek léegi di def, day def ay études, parce que toog topp ay amateur, topp ay journaliste ba nu def loolu loo xam ni day këpp sa kees.
Est-ce que mën na may chance tamit?
Gaston Production dootul def loolu. Mbër yi xam nañu seen bopp. Ku ciy bëre ba dugg ci diggu géew bi, soo téenee ci tribune yi war ngaa rus sax, parce que indi woo fa dara. Ñu fi tëgg combat yëpp, kenn jaayu ci lu fay benn mbër. Donc nan xam seen bopp. Cuuj day xam lekkam aussi te patient. Waaw.
Xale bu mel ni Reug Reug mën nañ ko xalaat mook Bombardier?
Yooyu yëpp mën naa nekk, mais ci kaw rek.
Wala Sa Thiès.
Yooyu yëpp mën naa nekk, mais ci kaw raisonnable rek. Ay xalaat, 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 mën naa xalaat sax yaawu jaal ak Bombardier, mais ci kaw raisonnable rek. C'est pas parce que daan naa kii wala daan naa kee wala damay ñëw alors dégg naa ay tàccu rek naa dem ni nan ma fay temps. Loolu du Gaston Production.
Yow daal say mbir da nga koy teg togg ba mu ñor.
Lépp étude la ñuy def, teg ko, xool ko, parce que man lu fi mbër bëre rek xam naa li nga bëree woon. Mënoo koo bëre nag daan ba ko multiplier par deux wala yu kenn xamul, c'est pas possible. Ca indiwoo la nga jëkk a bëree, li tax nga wut coow, indiwoo loolu ca làmb ja.
Mu ñëwaat si tudd naa ko léegi muy Reug Reug, da ngeen a jéem a ko wutal combat wala?
Man ñëpp laay jéem a wutal combat, ñëpp. Kon ma seet si ni ma lii, ma ne la lii. Ak diw, ma ne la ak diw mën naa ci lii. Soo bëggee bëre, soo bëggul nga dem. Yàlla Gaston amewul wërsëg yi, Yàlla moo amee wërsëg yi.
Mais waxoo ak kaam ba tey. Camp wu Reug Reug.
Man ci camp yi laa, man ci làmb ji laa bokk, ñëpp laay waxtaanal. Pala Diop sax waxtaan naa ci moom.
Pour Reug Reug.
Oui, pour Reug Reug et tout ça.
Ak kan?
Ak kan? Moom ak Sa Thiès d'ailleurs.
Ci nga waxtaan ak Pala.
Non, Sa Thiès.
Waaw.
Ba ma dalee waxtaan ak moom yàgg na. Sa Thiès, su doon mooma rek mën na sax bañ a jël combat bi. Waaw, su doon mooma rek.
Waaw.
Mën na bañ a jël combat bi. Mais man mbër yi seq naa ak ñoom loo xam ni ku ci ne fu ma la bëgg a dugal dinaa la fa dugal. Soo ko xoolee ci Eumeu Sène ak Balla Gaye, dafa noonu dootul bëre ak moom.
Waaw.
Soo xoolee ci Boy Niang bërki démb, dafa ne dootul bëre ak Balla Gaye.
Waaw.
Alors mais ñoom ñëpp te man ku ma ci toogal wax ak yow, xam nañu seen intérêt, xam nañu aussi seen avenir la ñuy gérer. Moo gën ñu bañ di topp yi journaliste ki amateur yoo xam ni du eggunu fenn, tojunu dara, taxaw yàq rek la ñu def. Seen professionnalisme mooy yàq. Taxaw, non, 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 c'est vrai, dañ leen di wax dëgg, du question yàq, wax dëgg la. Xam nga dëgg moom koo bañ a dégg doo déglu père. Dëgg la ñuy wax, ca dëgg bii may wax, yéen a ko gën a xam, da ngeen a ragalante ci seen biir. Voilà.
Léegi blocage bi fan la nekk ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug?
Non, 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 kooku nag moom mënu leen koo xam.
Man ñu wax ñu fa blocage bi ne rek.
Man du ma promoteur yi ngeen di sarxo sarxo. Man kenn mënu la tax ma wax loo xam ni pareegul wala àggul. Xaw blocage nekkul fenn. Bis bu waree àgg.
Ci yow la.
Non, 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 du ci man, du ci mbër, du ci kenn. Lu ci war a xew da ngeen ko xam su sottee, su sottiwul ngeen xam ni sottiwul. Man fi mu ne damaa fees dell fii ba 4 avril 2023.
Nañ ko fekk te
Yàlla nañ ko fekkee. Danoo fees dell, amatuñu dara lu ñuy xëccoo. Gisuñu lu fi jar tëb bay daanu.
Mais Abou, bala ngaa ñëw, man dama sekk waa kër Reug Reug kera dañu génn def benn sortie ci les arènes ak Lutte TV bi ne ñoom bëriwuñu ak Sa Thiès. Waa kër Reug Reug loolu
Kooku ñoom la engagé, c'est pas mon problème vraiment, du ma tontu ci loolu. Ñoom la engagé, man lu ma engagé wul du ma ci wax. Su leen neexee man nañu bañ a bëreeg, su leen neexee sax ñu ne dootuñu bëreeg kenn, dañuy yem ci NMA bi, am nañ ci droit. Pour quelle raison ngeen bëgg a tiiñal nit?
Fii mbër wax na fi dara ba tey denc. Li tax ngeen bëgg di tiiñal nit? Li tax ngeen di bëgg di tiiñal mbër yi?
Tiiñal la wala bëgg am lu leer?
Non, bëgg non am lu leer fii du ngeen ko fi amee. Ci yëfi jàmm man sama yëfu bopp ngeen amee lu leer.
Waaw.
Tëgg na ay combat ba saison bi di ñëw. Est-ce que Gaston Production dafa am un programme étalé sur 2, 3 ou 4 ans?
Li Yàlla rek xam.
Donc je veux dire, xam nga am na
Yàlla rek xam nga lan moo ma leer. Lan moo ma leer mooy fii ba Balla Gaye Eumeu Sène, loolu leer na ma. Loolu moom leer na ma, leneen nag dara leeruma ci. Li ma leer daal mooy Eumeu Sène Bombardier.
Gris Bordeaux.
Balla Gaye Gris Bordeaux. Balla Gaye Boy Niang, Balla Gaye Eumeu Sène, loolu leer na ma, leneen leeruma. Waaw.
Balla Gaye Eumeu Sène kañ la?
Balla Gaye Eumeu Sène mooy mujjee. Waaw.
Saison bi di ñëw.
Waaw, saison bii di ñëw.
Saison prochaine.
Père, maa ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Damay dégg nga ne gars yi yàqkat yi dañoo bëri, dañuy gàmmu ak ñiy raas dem bokkuñu.
Waaw.
Pour ñun en tant que papa nga war a joxe ay conseils, bu fekkee dafa am ñoo xam ne dañuy yàq, wala dañuy jaxase, wala dañuy féewale, da ngay joxe conseil ndax da ngay suivre. Te ñi la waxal suivre nga leen. Am na ñoo xam ne tamit ñu ngi dox ci lu baax.
Waaw, am na ñuy dox ci lu baax, mais Waaw, mais kooku yéen a ko war a lijjanti, seen póotum biir néeg la.
boo généraliser ñëpp.
Yéen xamante ngeen, yéen a war a woowante, ngeen waxtaan, waxante dëgg. Du Gaston muy ñëw pour leen éduquer, mais Gaston moom li mu man mooy ku ko tiiñal wala ku ko waxal mu tontu la, waaw.
Mais en tant que
Mais yéen xamante ngeen, ay porteur de voix, yéen ñi amee micro yéen a gën a nekk ñëpp porteur de voix.
Waaw, mais xam nga tey bu fekkee nit def na erreur, Babacar. Mais bu nekk nit defee erreur, Babacar jël si na la, c'est pas la première fois la même peu. Mais mun nga ne def leen comme diw wala comme man mun naa juum, kii mun na juum.
Mais da ngeen a bari léegi, kenn mënu ñi juum dañoo bari, da ngeen a bari kaar, da ngeen a bari.
Mais nag père tax xam nga Abou Ndour, mais xam nga ko.
Waaye dama ne xam naa Abou Ndour, xam naa keneen, xam naa keneen. Abou Ndour su yàqoon dama koy wax gi tey bi affaire bi génnee ma dafa ne moom dama ko woo, dégg na la ma ko wax. Ba mu xam ba ma xamal ne ni moom gëstu naa ba xam kan la, ma woo ko. Mais man du ma waxantu ci lu ma xamul, du ma it jéem a yar ñoo xam ni wala di leen jéem a éduquer ci ñoo xam ni mënu ma leen a gérer. Da ngeen a bari yéen ci seen biir, yéen a war a organiser seen bopp. Organiser wu leen. Mais yéen a ko xam nag, yéen a ko xam ni ngeen di organiser wu. Mais benn nit man de du ma nangu muy ñëw ay site ki téléphone ki caméra ki ku ne ñëw fees dell ci sama diggu géewu làmb, du ma ko defal kenn. D'ailleurs kenn du fa dugg sax, mu jeex.
Drapeau Matar Ba, lu tax?
Waaw, Matar Ba, parce que di wax seen question yaa ngi nii. Matar Ba di nit ko ba di sénégalais d'abord, di sénégalais. Ñu ñuy tuddee drapeau, lu tax ñu leen koy tuddee?
Waaw, non, waaw, parce que
Non, ñi ñuy tuddee drapeau, li tax ñu leen koy tuddee? Ndegam ñi ñuy tuddee, ndegam da ngay gis koo xam ne kenn mësu ko xam sax ci làmb ji, ñuy tuddee drapeau. Tàkkusaan jot nga sol sa grand boubou, ànd ak sa délégation ñëw waxante waa Matar Ba mi nga xam ne mooy ministre des sports, def lu ne ci làmb ji, làmb ji yëpp gërëm ko, ñu tuddee ko drapeau, ngeen di wax lu tax. Di li may waxatee ngi nii.
Non, maanaam lu tax bi question la.
Mais lu tax li mu def ci làmb, non.
Voilà.
Non.
Voilà.
Matar Ba, ku ne bëgg nga koo choisir de par li mu def. Il a beaucoup fait pour la lutte, hein.
Waaw, parce que question bi du question la boo xam ne. Parce que Matar Ba xam ne ministre des sports la. Matar Ba yàgg na fi, macha Allah, dem nañ bañ koy jiiñ sax ministre u làmb. Kon tey boo ko tuddee drapeau te Gaston, maanaam say drapeau yow dama lay dégg nga ne Macky Sall lay doon des fois wala Alaaji Mansour Mbaye. Tey boo tànnee ministre des sports Matar Ba, am nañ droit defe naa laaj la lan moo waral tànneef bi.
Matar Ba nag li mu def tey ñëpp xam, ñëpp a gis li mu liggéey. Xale la di xale bu ndaw, ñëpp gis nañ li mu liggéey, surtout ci làmb ji. Donc bu fekkee aussi ay réalisation Macky Sall yëpp tombé ci ayam. Donc pour ñu toog ci mu fonk làmb. Fonk làmb, dafa fonk làmb, du question fonk Gaston, mais dafa fonk làmb, loolu tax ñu tuddee ko, c'est tout. Ñi bëgg Gaston tuddee leen bari noonu, mais man je aw ma habitude di tuddee ay nit làmb. D'ailleurs di la fatigué, di la sonal ak yooyu, du ma ci fekk.
Tige yi ñaata la?
Kooku laaj leen ko ñoom makan.
Léegi moom lan la ci mbir mi kon? Léegi moom lan la ci mbir mi?
Superviseur rek.
Superviseur kese.
Waaw, conseil.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf, maa gën a kontaan ci yéen.
Amal jàmm.
Costume dafa nice.
Waaw, costume bi rafet na.
Dama dalee costume judduwu leen.
Costume rafet.